Gars yi, lii ñu bëri dañ koy laajte: nan ngay def ba sauvegarder sa message si WhatsApp bi? Maanaam sa WhatsApp, exemple sa WhatsApp jig saa supprimé wala sa téléphone yàqu, sa message nan ngay def ba sauvegarder ko? Da ngay ñëw sa paramètre. Soo ñëwee sa paramètre, yaa ngi gis su ma duggee sama WhatsApp, ma ñëw discussion. Su ma ñëwee discussion, ma daal di wàcc ba suuf, mu def sauvegarder. Sauvegarder fii nii laay ba. Su ma defee sauvegarder fii nii, léegi dina ma indil fii nii. Gisoo fii nii fréquence, may ñëw def ko tous les jours. Gisoo, su ma ñëwee def tous les jours, maanaam message bu wàcc sama téléphone rek day sauvegarder wu directement si sama compte. Léegi fii laay ñëwaat, fii fi mu def nii compte Google. Léegi da ngay sélectionner sa ban compte Google nga bëgg sa message yi sauvegarder wu, nga xamante ni saa yi amee beneen WhatsApp rek, directement sa message yëpp ay ñëw, yëpp message yëpp yëpp yëpp. Gars yi, gisoo, léegi sélectionné naa sama compte Google. Léegi da ngay xaar mu ñëw, nga dem autoriser ko, nga xamante ni bépp message bu wàcc sa téléphone, moo xam photo, moo xam kii, soo amaatee beneen WhatsApp, directement da ngay dugal sa compte Google bi rek, moom dina ko laaj, nga def restaurer. Soo defee restaurer, sa message yëpp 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 ay ñëw. Gars yi, léegi fii la indi, si page bi la indi. Su la indee si page bi nii, da ngay def wàcc ba suuf. Gisoo, da ngay wàcc ba suuf, am na fu mu def autoriser. Léegi autoriser bi la ñuy bës. Léegi su ñëwee fii nii, ñu def autoriser, dañuy mën a autoriser kii nii tig WhatsApp mu mën a sauvegarder seen message yi chaque jour. Saa yu ñu connecté wu rek, seen message yëpp da koy sauvegarder suñu compte Google directement. Yaa ngi gis, ma defee autoriser directement, léegi sama message yëpp day sauvegarder wu. Léegi jeex na. Léegi fii tamit mën nga ko coché. Fii nii soo ko coché, maanaam yow da ngay wax ne waa WhatsApp su nekkee da ngay connecté woo ak données mobile, ah, mooy sa puce, mu koy sauvegarder. Su la neexee tamit nga dindi ko. Su nekkee da ngay bañ sa connexion di gaaw a jeex, su nekkee sa connexion bëriwul, mën nga ko dindi, nga xamante ni su nekkee da ngay connecté wifi kese lay message yi sauvegarder wu. Waaw, léegi fii di si kaw da ngay ñëw, da nga def sauvegarder. Soo defee sauvegarder, exemple sa message yu nekkaale fii yëpp lay sauvegarder. Yaa ngi gis. Soo léegi lii nii mën nga ko def benn yoon, mais après moom mooy sauvegarder message automatiquement. Gisoo, léegi su ma defee sauvegarder, yaa ngi gis mi ngi sauvegarder message yi nga xamante ni moo nekkaale si WhatsApp. Exemple yëpp lay sauvegarder. Exemple su ma amaatoon sama WhatsApp, su ma ko supprimé woon, su may téléchargé waat, damay wax restaurer. Su ma defee restaurer rek, sama message yëpp ay ñëw, parce que yëpp maa ngi ko enregistré sama compte Google. Léegi sama message yëpp ay ñëw. Léegi lii soo xasee def rek, jeex na. Léegi sauvegarder nga sa message yëpp, sa message yëpp mi ngi sauvegarder wu direct. Léegi soo amee beneen WhatsApp, directement mën nga gis sa message yëpp. Léegi soo génnee tamit mën nga eggali sa connecté wu, jeex na. Jëru ngay dugaat di sauvegarder, moom day sauvegarder automatiquement. Gars yi, mu nekk loo xamante ni dafa am solo trop trop, ñëpp war nañ ko def. Jaajëf. Fekkee genre vidéo yi neex na la, yomb na, mën nga ñëw fii nii bës fii. Soo bësee fii, mu daal la indi sama page TikTok. Soo am na vidéo yu bëri, mais mën nga ñëw fii tamit, logo bii nii, soo ko bësee mu daal la yóbbu sama chaîne YouTube. Depuis 3 ans, 4 ans maa ngi siy def ay vidéo yëpp si wolof laa koy wax. Problème boo am rek, mën nga ñëw fii nga xool vidéo bi, nga seetaan ko. Gars yi, mën nga abonné waale foofu, nga bës cloche bi, vidéo bu ñëwati rek nga daal di koy jot. Si wolof lañ koy def. Gars yi, mi ngi noonu, yomb na.